وامن عليه بكل ما له طلبا.
يا بلد لقد سألت الندى من أين فانتصب للشيخ أحمد سيسي وهو آمين
أين لشيخ Yàlla nangul ñee fa yaa ilaahi taqabbal minhu hajatahu wamnun alayhi bi kulli ma lahu talaba.
آمين. لقد سألت الندى من أين فانتصب للشيخ أحمد سيسي
Ayna li shaykhi wa ma kasaba.
TV nga xam ne mooy seenu kër gi. Dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa. Am na nag neneen nu mu koy waxee partagé. Soppey Kër Baye Dame.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Darsu bi mooy doon ñeenteelu darsu ci téere bi ñuy wax Nuxbatul Axbaar fi siirati xiirati laxyaar min siirati xiirati laxyaar, a Seex Alxaaji Ali Yusatu Siise taalif ko. Dégg nga de, darsu bi nag mu ngi déparé ci faatu way juram wu jigéen alayhi salaam, te mooy suñu maam Amina bintu Wahab. Lamma hawa min umrihi sinina, lamma hawa min umrihi sinina sittan amata ummahu munsina, fa hiya ataaha almawtu bil abwaa'i fa yudmuhu afdaahu lil iwaa'i fi hijri jaddihi alkarimi almusfiqi saahibi majdin mahjudin mudbiqi, fa daama fihi ma huwa maxmuuran bima fihi ibtihaajun li suduuril kurama. Lamma hawa min umrihi sinina ha an yali sittina bal sab'ina yawman tawa fi saaka Abdul Muttalib wa ala amruhu ahamma ma tulib, fa saara mahjuran li ammihi Abi Talibin alqarmi alhumaami tayyibi, wa hiinama siida bisa daalu sinin daalun sinin fa hammuhu qaama bihi li falsatin. Da nga noonu de. Fa hal tayma wa qad ra'aahu hibrun min alyahudi fastaftaahu qad qiila innahu bahira arrahibu yasaluhu man sallati tusaahibu ajaabaha sabnu axi fi nasabi fa qaala kun munqidahu min atabi fa innahu in wasala saama qatalahu yahuduha wi'aama li'annahu huwa lahum aduwwu fi wajhihi yulawwahu sumuwu fa sadda ammuhu bihi an alwusul safaqatan ala annabiyi warrasul fa rajaa li makkatin wa sabba Taaha biha wa daama ma alabba. Kon wax na fii faatuk yaayam di sunu maam Amina bint Wahab, wax fi faatuk maamam Abdul Muttalib mi jur baayam, waaye faatuk dégg nga noonu de yor gi nga xam ne moom la ko baayam bu ndaw doon Abu Talib di bàyyi Ali ibn Abi Talib yore xoon bay jëm ak moom fu ñuy wax Saam, te benn làbbe gis ko ne ko dëppal ak moom ndax boo àggee yahudi faat ko. Loolu yëpp daf koy waxaale ci bunt bi. Mu ne lamma xawaa ba nga xamee ne làq na min umri ci dundam siniina ay at si tan yey juróom benn, amaata la faat ummahoo yaayam mun si una aji sos sunu mun si una la. Waaye léegi loolu noonu woy wi du ko man. Te itam dégg nga noonu de, comme xamsa gi kasraa ngi ñëw njëkk ko, kon léegi xamsa gi il faut ñu def ko tashiil, dindi xamsa gi def ko yaa, moo tax mu ne mun siina, waaye aji sos sunu la. La suñ borom tabaaraka wa taala yóbbu yaayam. Fa hiya moom ataaha dikkal na ko almawtu dee bil abwaa ci barab bu ñuy wax abwaa u diggante Makka ak Medina, fa yut mohoo njirimam nga aflaahu fëlale na ko léegi lil iwaay jëm ci tàpp ji fii hijri jaddihi ci kiraayal maamam alkarimi ma daa ji tedd almusfiqi ma daa ji am yërmande, te mooy maamam Abdul Muttalib saahibi majdin kay borom tedd nga maa joodin ànd ak tabe mut beqin guy.
وامن عليه بكل ما له طلبا.
يا بلد لقد سألت الندى من أين فانتصب للشيخ أحمد Siise waaw.
أين لشيخ Yàlla nangul ñee fa yaa ilaahi taqabbal minhu hajatahu wamnun alayhi bi kulli ma lahu
لقد سألت الندى من أين فانتسب لشيخ أحمد
Siise wa ma kasaba.
TV nga xam ne mooy seenu kër gi. Dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa. Am na nag neneen nu mu koy waxee, partagé. Soppey Kër Baye Dame.